Kaawu Madiambal Diagne. Moom it je pense que ni sam papa melul ni moom.
Yàlla bu mu mel ne moom.
Waaw, ndax dégg nga li nga xamante ni moom la doomam bi wax di Mohamed Diagne, dafa porte plainte ki nga xamante ni moom mooy papaam ci liñ ko jàppee ak li nga xamante ni moom lañ daan utiliser ci ay carte d'identité ak ci yu mënti doon. Kaawu doomu Madiambal Diagne bi, bi nga ko yëgee ne dafa porte plainte papaam, noo ko jàngatee, Ngoné Diagne?
Waaw Abdou, wax dëgg Yàlla, boo toogee nga war a xam ne àdduna bi tukki na. Ba boo amee papa joo xam ne dafa lëj, moo tax ma ne la billaay Ousmane Sonko du moroom sama waa ji. Ku la songu daanu, koo songu daanu, barki Nabil Moustapha. Ndekete li ñuy toog yëpp di fenal Ousmane Sonko, di sosal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yaa ngay jël bagage ya, Ousmane Sonko nga jël ay këram primature, Ousmane Sonko ngay daw nangama nangam. Kon yow mii jàmbkat bi, yow mii jàmbkat bi, yow ndekete jàmb nga réew mi, jàmb say kayitu doom, jàmb say kayitu ñu la jege ñëpp ba jow dem. Baa xam nga ne ab bim carte d'identité bi des na.
Ah bon?
Billaahi wallaahi. Abbi kayit yii. Lii nga xam ne Madiambal da koo def ci ay def ko ci doomam ji.
Doomam, waaw.
Ba nee na ba doom ji bu ko wooyee def ko ne carrément mi ngi jéggalu. Billaahi maa la ko wax, des na. Da nga ci déggaat ñeneen i kayit, yeneen i dossier yoo xam ne dañ koo jël def leen ko. Xam nga ne tey papa boo dëngee nga dem ba sa doom di la jëriñ, moo lay wan ne nga daw tey génn réew mi. Nee naa la Viviane way bi mu way Madiambal mii la ko way.
Ban la ko way? Lan la
Ma way ba mu naan lu mënta nekk, xaw ma nga daw génn réew Nga daw génn réew mi, bàyyi sa doom ñu tëj ko ci kaso bi, bàyyi sa jabar ñu tëj ko kaso bi.
Nga daw réew mi, waaw.
Loolu parent bu irresponsable rek moo koy def. Ndax bu ñu nee mbir am na, ñu ne jël sa doom jàpp li nga xam ne mooy sa jabar.
Sa jabar.
Nga jàpp tey ngeen jël ay kayitu xale boo xam ne Mouhamed li mu def noonu ñëpp ci kontaan, ndax bàyyi boo xam ne que daa dëng ba mel ne garabu yoo.
Man moom bi ma ko yëgee,
Papa, c'est la première fois ci histoire Sénégal nga dégg doom ju dem porte plainte li nga xam ne mooy baayam, muy doomi Madiambal Diagne mi nga xam ne moo jël papa Madiambal Diagne porte ko plainte.
Doom porte.
Ndax lan? Ñàkk a jub.
Injustice, waaw.
Dëng ba mel na garabu yoo, nga dëng ba mel na jaanu saamaan, ba sa doom jël la di la porte plainte teg la place. Lii bàyyi bu new da koo war a rus. Lii képp kuy bàyyi da nga koo war a rus. Lii képp kuy papa da nga koo war a rus. Nga def sa tooxi doona, ñu jël sa doom tëj kaso, jël sa jabar tëj kaso, nga daw ñëwuloo. Chaque jour moo ko nee naa la, bu dee papa bu responsable, bu dee baay bu responsable, soo toogee ñu jàpp sa jabar, jàpp sa doom, foo mënta nekk ak looy mënta def, da ngay def déplacement ak dérangement ñëw dellu si ci réew mi. Waaye doo bàyyi bu responsable. Parce que tey jii nii bu doom demee bay porte plainte baay, nga war a xam ne kat ah càq dagg na.
Bi nga ko yëgee, Bi nga ko yëgee, noo ko dundee?
Sonko du morom. Jàmbal Sonko du sa morom. Jàmbal, Sonko du sa morom. Sonko boo ko tooñee mu jàmbal la ba mu tem tamit. Jàmbal, ne woon naa la Sonko du sa morom de. Sonko boo ko affronté, billaahi wallaahi, ne woon naa la rawaanam da lay duma. Barki Cheikhul Khadim. La nga toogoon tey yéene ko ci Ousmane Sonko, naan ma ngay daw ak ma ngay génn palais ba, ma ngay def nangam, ma ngay def nangam, ndekete yoolu loolu yow ak sa jabar, yow ak sa doom yéen a def seeni mbir. Nañ ko waxee, jël seeni kayitu doom def ca la nga cay def, ab sa carte d'identité. Xam nga ne tey Abdou Khoudia, sa papa bu la abboon carte d'identité da nga koy jox. Man mi sama papa bu ma laajoon carte d'identité dama koy jox, doo ci xalaat. Sa yaay doo ko amee carte d'identité doo na nga koy jox. Waaye nga jël sa carte d'identité njaboot dem def ci loo xam ne benn luxum bu doy waar, teg ko ci tey ba ñu jël sa doom tey dugal ko li nga xam ne mooy kaso. Ndax loolu rafet na? Tey jii ku jigéen kooku tey ku doon sa doom la yow.
Injustice la de, xam nga loolu.
Jigéen bu jur doomam, ndax dina ko jël tey ay kayitu doomam di indil doomam problème? Du ko def. Kon lii ñu def nii xale bi li mu def nii, il a raison. Soo amee papa kat yoo xam ne def na ab lu xërëm ba pare ba daw génn réew bi, ci lan lay waxee ay poste di jàmbal réew mi rek.
Lii ma wax la réponse Madiambal Diagne.
Di jàmbal réew mi rek.
Ma wax la réponse Madiambal Diagne.
Di diaboliser réew mi rek.
Waaw, ma jox la réponse am.
Ñu joxe réponse am.
Nee na problème technique la. Noo ko jàngatee, Madiambal?
Mu ne peut-être kayitu doomam ji, mu ne problème mu technique la.
Waaw, affaire li ci xew yëpp problème technique la moo tax.
Mu ne li mu def ni problème mu technique la. Problème mu technique bu ko jàppoon duñ jàpp doomam di ko tëj. Na bàyyi caaxaanam yi mu nekkee. Te nga xam ne lii mu def nii, jàpp sa doom xale bu ndaw ñu tëj ko ci kaso bi, nga dem tëdd fee yow France di ndaataatalax. Te ba ñu jàppee sa jabar ñëwoo, ñu jàpp sa doom ñëwoo, képp ku ñu jàpp ñëwoo, yow yaa ngi dem tëdd fi ngay tëdd. Kon bàyyi bu baax du doxalee noonu. Naan problème mu technique la, indi sa doom problème wala dara. Moo tax Ousmane Sonko nee naa leen baatin bi daa diis.
Sama waa ji, ku mu song nga daanu, ku mu song nga daanu. Parce que lii mu doon jël tey di ko teg ci kaw Ousmane Sonko mooy mi ngi mel ne nga mu ngi dugg di lire lettre jàmbur, ndekete yaa ngi sa dictionnaire 1000 pages bu lay xaar. Ndekete yow jàmbal li mu toog di jàmbal nit ñi, di jàmb Sénégal, di toj Sénégal, di ko crémi keero, di ko laa de Cristo, di toj Sénégal, ndekete jàmbal jàmb na këram ba pare.
Doy na waar de.
Jàmbal jàmbal na jabaram ba jabar ja tëdd kaso ba feebar, ñu génnee ko. Jàmbal jël carte d'identité doomam, jamb cee jamb jamb ay mbir ba pare. Ndax bàyyi waajur bi responsable dina def loolu? Ba jël sa doom teg ko kaso, mais na ko porter plainte. Mooy dëgg.
Dañ cee ànd.
Lii mu ko def nii mooy dëgg, parce que boo amee papa ja koo xam ne kat dafa lëj, lii mu def nii mooy dëgg. Mu naan erreur technique la, ban erreur technique?
Loolu la.
Ousmane Sonko du morom. Nee naa leen sama waa ji la phénomène de l'univers, ko songu daanu. Baatin bi daa doo daa diis. Li ngay toog di waxal Ousmane Sonko yëpp, di wax ay loo xóor ak ay mbir yëpp, nekk te toj nga sa kër, tas ko ba mu ne tasar. Baa xam nga ne li moo tax jàmbal di woon ut yoon bu mu ndawee.
Pourtant moom dana woon day dem jëli défense am, bu ñëwee jàkkaarloog justice Sénégal.
Kan lay jàkkaar lool?
Loolu la waxoon bi muy dem.
Ba ici repose.
Pourtant loolu la ñu wax bi muy dem.
Billaahi wallaahi, bu Madiambal Diagne jógee France ñëw jàkkaarloog justice Sénégal, ma dagg sama kurus.
Loolu la ñu waxoon.
Barki Cheikhul Khadim, bu ñëwee ne day jàkkaarloog justice Sénégal, ñëw naan day taxaw bu ne ma dagg sama kurus, xam ne lu ko fi xaar. Nee naa la yeneen ak yeneen dina génn ci ay carte d'identité. Nee naa la yeneen mbir dina génn. La voyante du 21e siècle mooy wax chiffre 3, borom rawaanu ilimaan, lu ma wax ci réew mi nga teg ci seen bët. Waxoon naa la ko te dinaa dellusiwaat waxaat la ko. Lii doom ji def ko, porté ko plainte, di nga toogaat diggaat ne am na keneen ku duutaat Madiambal Diagne plainte. Man maa la ko wax, mbir mi jeexagul. Man maa la ko wax, lii doom ji def, doom ju am fulla la, doom ju am fayda la. Te Mouhamed mi ku ne xam ne dañuy saluer geste bii mu def, parce que boo amee papa joo xam ne daf laa yéene kaso, papa joo xam ne dañ laa tëj kaso mu jaare yoon. Parce que bi ñu jàppee Madiambal Diagne, bi ñu jàppee doomam mi kaso, papa ji ut yoon, nga dem aéroport ñu ne la non non non, fii dëgër na këng-këng, doo fi jaar. Nga ñëw ut say yoon crémi kere ba ñu wàccee ci ay policier, wàccee ci ay homme de tenue, nga ut sa yoon boo xam ne moom nga lijjanti ba pare jaare fa ci yoon boobu, daw dem sa yoon. Kon nga war a xam ne doo bàyyi bu jub. Parce que lan moo waral daw bi? Lan moo ko waral? Parce que xam na yow li nga def. Mouhamed ba muy dem di wuy ji, xam na loo xam ne moom xamul loo xam ne waaye bàyyam am na lu mu xam.
Ko xam.
Kon mi ngi noonu ci ay carte d'identité la, ay signature, ay dugale ko, ay génne. Kon tey Mouhamed lii mu def ni dañuy saluer geste bi, geste noble la def. Bul ko baal, bul arrière. Man mi waa ba jiba bi, man mi maa dugg ci diggante baay ak doom, maa ko wax. Mouhamed fi nga teg fi nga teg fi nga teg Déggoo li ma la wax, maa ci dugg, parce que baay bu baax du la jël dugg la ci dooxi doona ba nga dem dëgg kaso mu daw.
Ah, mais tamit diggante baay ak doom jege na, da nga bëgg cee dugg.
Jambal daa daw di jambal ba mu dawee lu mu def, di def ay postam, di def ay kiyam, di lijjanti kër Sonko ak Jomaay, di lijjanti naan Sonko nangam, Jomaay dina dem ak Sonko dina dem ak danañ ko dàq ak duñ ko dàq. Nekk te yow def nga fii loo xóor boo xam ne li nga def sa doom, kon loxo dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Kon nañu bàyyi yenn caaxaan yi, yenn mbir yi ñuy def. Tey bu ñu waxee ñu naan Ousmane Sonko ko tëj, koo tee ñu ne Ousmane Sonko ko tëj. Kon damay laaj, dossier Madiambal Diagne bi, lan moo ci yoonu Ousmane Sonko?
Benn waar de.
Ousmane Sonko day xeex ak ñoom.
Instant instant yi problème mu doom la ak papa, wax dëgg fa.
Ousmane Sonko dañuy xeexay justice Waaw, problème mu doom la ak papa.
Waaw.
Problème mu këyit ak loo xam ne tey lu jaar seen mbir ba ñu jël sa doom woo ko ci, ndax carte d'identité la ñu gis. Tey bu ñu gisee carte d'identité, gis signature, tey du ñu gis dara. Moo tax Yàlla nañu Yàlla may ay baay yu jub. Tubaarikàlla macha Allah, ba mel na sama baay ba bëggul dara, professeur université bu mag bi, jàng ba génn, chercheur bu mag boobu, marqué say empreinte, jàpp la jéeri, kenn musulaa toppee dara. Gis nga alal ju bari université Dakar gi toj nga ko ba mu mokk. Chercheur bu mag bi, boo waxee nga ne damaa jub, bëgguma alalu jàmbur. Ba tey yaa ngi nii di retraité, di def say cours, def say mbir. Tubaarikàlla macha Allah, la grand chercheur. Yàlla nañu Yàlla may bàyyi jub.
Amiin, amiin.
Yàlla nañu Yàlla may bàyyi yoo xam ne bëgguñu dara.
Fierté lay doon.
Yàlla nañu am bàyyi yoo xam ne foo toll dañ lay woo.
Lay woo, waaw.
Di la jàpp sa liggéey, baa yaa ngi seetal nit ñi, baa liggéey jàmbur yi nangam, baa yaa ngi liggéey, yaa ngi def nangam. Metti na waaye concentré. Kon xam kooku bàyyi bu baax la.
Baay bu baax la.
Bàyyi bu bon tubaarkàlla mooy bàyyi yoo xam ne ah yow daal koo encaissé tëddal rek, koo def ni nangam. Waaye bàyyi bu baax la, mu liggéey ci université bi, doon chercheur bu mag, tey ba jël li nga xam ne mooy retraite am. Jërëjëfe jàpp la jéeri. Bàyyi bu baax dafa jar ut.
Waaw, am na solo de moom.
Waaw, ndax xam nga xale bii Mouhamed kii ñu ko tuddee, nga war xam ne jub na, waaye Yàlla moo ko defalul papa ju jub. Loolu la rek, da ko topp rek. Justice. Kon sa papa daw na, Ba tax tey nga dugg kaso. Léegi topp ko justice rek, mu wax li mu def ni lan la, ba mu naan ay erreur la. Léegi da nga daan takk say rajo am di diggante këru jàmbur. Léegi am nga sa kër, sa mi dictionnaire 1000 pages ngi ni, lijjanti ko te xam ne Ousmane Sonko du sa morom, te xam ne Ousmane Sonko du sa nawle. Nga xam ne jiitu na la sànni cravate bi daal la jël buñ dootul fay. Bàyyi bu tëj lu doomam ba pare daw. C'est la première fois ci histoire du Sénégal. Kulunaay lan lañ desal réew? Def ngeen fi lu ne. Kulunaay lan lañ desal réew mi? Def nañ fi lu ne. Jambal na ku ne ma jambal, jambal na ba jambal doomam. Yal na Yàlla suñu borom def jàmm, yal nañ Yàlla defal jub.
Allahumma amiin. Yaay bu loolu am na solo bu baax. Waxtu wi jeex na, mais léegi émission bi dañuy def concept boo xamante ni dañ lay bàyyi nga wax ci sa liggéey yow kase, après ñu doog a tëj émission bi. Lañ doon liggéey ak wàllu Waaw.
Waaw, macha Allah rek, kontante la rek. Macha Allah, ñu dellusiwaat ci plateau bi, ñëw waxtaan yi ci waxtaan rek.